Ma naan.
Ah, kon bàyyi ma wax, bàyyi ma wax nga bàyyi la nga daal di naan. Bu ko defee rek, ami internet Allô Sénégal, comme niñ ko waxee, lii di plan de redressement économique et social bi nga xam ne nguur gu yees gi daanaka ci li ñu diggoon askan wi ci la daal di bokk, mais daal di suqali li nga xam ne moo nekk wàllum koom, waaye wàllum équité sociale, comme ni ko soxna Ndeye Astou waxee léegi, ci domaine yëpp kenn ku ci nekk rek mën cee sentir sa bopp, comme na ko njiitu réew ma daan waxee naan kenn ku ci nekk nga daal di ñam, waaye na ñëpp ñam, ndax ñam gi da doon demee boor. Bu ko defee nag, bu ñëpp ñamee, kenn ku ci nekk di nga ci yëg sa bopp. Noonu la ko doon
Kenn ku ci nekk di nga ci yëg sa bopp. Effectivement umul. Waaye tamit dinañu ñëw ci 10 ci office national yi nga xamante ne dañu daan former ay jeunes fii ci réew mi. Mais tamit prévoir nañu le fait que ñuy former ci ville bi kese, dañuy dem aussi ba ci village yi, former suñu doomu réew yi nga xamante ne ñoo ngi foofu aussi, te daanaka seenub njàng amaana peut-être demeewul noonu, wala ñu bëgg ay yenn corps ci métier yi, mais duñu am chance bi puisque ne duñu am ñoo xamante ne tey ay formateur lañ yoo xamante ne dinañ leen mën a former.
Oui. Oui, bien sûr, oui.
Donc kon lii daanaka bëri na de, dafa bëri.
Oui.
Ponk yi dafa bëri. Daanaka dañ cey tibb rek tuuti ci loo xamante ne tey dañ leen koy ñamal le temps que vendredi di jot, ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko di leen gën a tojal, di leen gën a expliquer les choses.
Oui. Oui. Oui.
Donc nag umul, li may wax loolu ma waxoon sànq, loolu laay waxaat.
Oui.
Yenn ci journaux yi nañuy gestu askan bi te xam ni ak lu mu mënti doon, lii njëriñu askan bi la, lii njëriñu Sénégal la, te bu ñëwee ñun ñëpp dañ ciy gis suñu bopp.
Bien sûr.
Waaye da ngay xëy suba gis koo xamante ni au lieu mu titre lii wala mu def ko si xëtam bu njëkk, da ngay gis mu naan la ay rayon Auchan la lay.
Oui.
Gis naa ci ñoo xam ne ay rayon billaay, ay rayon Auchan lañu xëy suba di def.
Journaux yi day lu nekk nga ciy gis, lu nekk nga ciy gis.
Mais nag Yàlla def na ni comme que ñii Yàlla daf leen may communication boo xamante ni, parce que communication lañ jëlee réew mi, réeroo wuñu fenn.
Oui. Oui.
Nee naa la fii bu ñu bëggul woon kulunaa yi wax, bu ñu xëyee suba ni par exemple ci réalisation président Diomaye la ñuy wax, kulunaay kenn du leen déglu.
Oui.
Bu ñu xëyee suba ni réalisation président de l'Assemblée nationale ci la ñuy wax tey, kulunaay kenn du leen déglu.
Oui.
Bu ñu xëyee suba ni réalisation Cheikh Tidiane Dièye la ñuy waxtaane tey, kenn du leen déglu.
Oui.
Bu ñu xëyee ni Jean Michel ay réalisation la ñuy waxtaan tey, maanaam benn information du jug, parce que Yàlla may na leen ci communication loo xamante ni tey il suffit juste benn nit, ñaari nit yor ay affiche, àdduna wërngal képp, léegi nga gis mu wër léegi.
Oui. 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 Lu am la, oui.
Léegi nag kon kooku dépendrewul sax ci ay xët bu njëkk ñenn ñi pour mën a toj projet, mais dafa rafet nga nekk ci biir Sénégal, yor sa journal fii ci Sénégal.
Oui.
Xanaa boo xëyee war a titre leen nekk ci Sénégal, waaye war a titre leen nekk ci Sénégal, titre woo ci dem di titre ay rayon Auchan, nan rayon ya jeex nañu,
Oui.
dund gi seer nañu ci Auchan, lu suñu yoon. Nañu titre lii, nañu rafetlu liggéey bii nga xamante ni président Diomaye mi ngi koy def, ànd ceeg premier ministre am, waaye tamit ay première dame am, kenn dañu kenn desul ñu kenn demul ñu des, parce que bu am solo, parce que Absa Faye bu ko neexoon tamit mu di du posté, mais comme kay wax ci temps yii bëri woon na trop, kenn ku ci nekk naan moo jaxase, mooy wax lii, mooy wax laa, mu wan leen ni bii mooy deuxième fois.
Oui. Oui. Di def campagne de communication bu am solo. Oui. Oui. Oui.
Keroog ba le président Diomaye doon dem bene, ne woon na leen defoon na poste, ñu bëri noppi, parce que am nañu ko géewaloon, maanaam am nañu ko plateau waloon, plateau spécial pour Absa Faye, mu wan leen ni leen lii ngeen may fii ngeen may seen tuma nekkuma foofu.
Oui. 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 Loolu ma fa seen.
Démb aussi gis nañ ko mu bàyyi bosu président de la République, bàyyi bosu président de l'Assemblée nationale, dem jël bosu premier ministre posté ko pour wan leen vraiment fii dara xew fi, te tey su ma nekkee première dame c'est grâce à Ousmane Sonko.
Oui. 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 Oui.
Donc kon tey Umul Xayri lii mbégte lañ ci am ak kontante. Léegi nag administration yi, direction yi, xamaat leen seen bopp, ngeen takk bu dëgër, ndax bii mooy seen dernière chance, bii mooy dernière chance.
Oui.
Lenteur bi ñu daan remarqué ci yenn secteurs yi, buñ ko fi remarqué waatee umul ci lii, nañ wàcc, parce que ñun Sénégal gi dañoo bëgg ñu ko liggéey, ko mënul na bàyyi, c'est ça.
Oui. Ku mënul na bàyyi, c'est aussi simple que ça. Oui.
Ñun faluñu leen fi pour ñuy xoggaliku di takk ay costume, di siira ay dàll, di génne ay V.
Oui.
Liñ leen falee mooy comme li Mabouba Diagne doon wax, ana sa bureau? Mu ni moom bureau amul bureau.
Temps yi mu ngi def liggéey bu am solo biir Saint-Louis.
Billaay gis nga nee na amul bureau,
Ma Buuba Jaañ ngay bay fépp.
ma ngay liggéey liggéey bu am solo.
Engrais ba maanaam lépp a ngay jur fi mu nekk nii.
Nee na moom bureau am te tool ya la, amul bureau, bureau bi ma ngi ca tool ya.
Oui.
Ku ci mel ni Jean Michel du ministre du dara, DG la, mais fi mu toll nii ma ngay kos almet gi di tàkk, ma ngay taal village yi, village waa yi ñi ngi kontaan, nit ñi ñi ngi kontaan.
Oui. Oui. Oui.
Maanaam da nga koy defal benn plan, par exemple nga ni dafa war a taal par exemple 10 localités, da ngay gis ni day dépasser 10 yi, teg ca yeneen ñaar, day def surplus.
Oui. Oui. Def surplus, oui.
Kon kooku noonu liggéeyam dafa rafet, dañ ko wër di ko fësal.
Oui.
Ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ma ngay bëtt ndox maa ngay ball, nit ñaa ngay naan, village waa yaa ngay naan, ña amul woon l'eau potable, maanaam ndox bu set, ndox bu sell, nit ñi ngay am ndox mu set.
Borom hydraulique. Oui. Oui.
Nit ñi bàyyi nañ teen ya léegi, Ay robinet lañ am di tëj di tëj comme tout le monde.
Oui.
Loolu liggéey bu rafet la, nañ ko rafetlu bu baax a baax. Mais am na si ay kuluna yu ne si biir.
Oui.
Ni mu amee ñuy liggéey, noonu la amee ay kuluna si biir Pastef yoo xamante ne liggéeyuñu. Léegi nee nañ ay DG lañ.
Oui.
Ñi naan léegi ay ministre lañ.
Oui.
Duñu génn te di dem si télé di waxal kenn, te ñoom ñoo porté woon combat bi, ñoom ñoo yoroon communication bi. Ma ni nañu simi daal lii, sol caaya ji.
Boole ci ay plastique.
Ak plastique ak kii nu mu tudd.
Parce que En plus nawet lañ nekk te dëkk bi dafa xaw a
Faaru mbaam yi. Nañu dem liggéeyi. Nañu dem liggéeyi askan bi, parce que loolu lañ leen fi tegee. Nañu dem ñu liggéeyal askan bi.
Oui.
Nañ ko waxaat, nañu dem ñu liggéeyal askan bi. Te li Ousmane Sonko wax keroog, ah, leer na de. Leer na trop. May na leen première chance.
Oui.
Bii nag mooy dernière chance.
Ku mënul rek ndey na bàyyi.
Mooy dernière chance bi.
Oui.
Plan de redressement bi, bu ñu toogee pour jëm ci redresser suñu réew.
Oui.
Képp ku lànk ni moom du bokk ci ñiy redresser réew mi, ah, nañ ko fi jële umbul. Nañ ko fi jële.
Mu jeex tàkk. Mu jeex tàkk, ñu continuer ci liggéey ba. Yaakaar naa ne ndey donc tënk yi sax la ñuy wax, ndax la nekk te plan de redressement bi ni mel daan na yaatu yaatu goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, donc nga nekk doomu Sénégal, war nga ci mën a gis sa bopp. Donc équité sociale bi nga xam ne daal dinañ koy woote, moo xam ci wàllum yoon ak yoonal, moo xam ci domaine bu mënti doon, tey jii kenn ku ci nekk rek war nga ci mën a gis sa bopp. Waaye ndey, ginnaaw plan de redressement boobu, ñi nga xam ne ñoo nekk waa APR bu Ourossogui wala sax fa nga xam ne moo nekk Agnam ca Matam ak Fouta, ñoom nag dañoo takk woon ba dëgër. Gis nañ ko ni ki démb ñu ngi ci doon wax ci suñu plateau, mu nekk manifestation wala sax plutôt marche ba nga xam ne ñoom ña ngi ko doon amal pour la libération de Mouhamadou Ngom Farba. Ndey nag, ginnaaw ba ñu toppee li nga xam ne moo nekk information yi, gëstu gëstuwaat, ndey, xam nga ne yaa ngi doon wax naan marche bi li ndeke li ko yëkkati du ay caaxaan. Nit ñi bëri nañ bëri goo xam ne jaaxaloon na la, jaaxaloon na ma. Waaye ci loolu nag ñu daal di xamle ne maanaam 1 milliard 1000 millions la ñu daal di débloqué, la ñu daal di décaissé pour manifestation boobu mën a réussir. Xaw ma ndax yéen a ngi may déggam de, dama ne manifestation bi 1 milliard de francs CFA lañ ci daal di décaissé, donc pour manifestation ba mën a jaar yoon. Ndey, ku ne waa APR amuñu xaalis, wala ku ne Farba Ngom yorul xaalis, est-ce que juumoo njuumte, est-ce que du am ci côté boobu?
Jaaxal na ma de.
Oui.
Jaaxal na ma.
Un milliard de francs CFA pour une première en tout cas may dégg li ni mel.
Manifestation 1 milliard.
Oui.
Umul, comme ni nga ko waxee, donc yoor yoor la mu xëyee ci xëtam bu njëkk mooy lii ngeen di gis nii. Nit ñi sol lu rouge lii di yuuxu nan Farba.
Oui.
Farba libéré Farba. Dëkk bi Farba moo ko moom. Jàpp leen ni lii dañoo génnee benn 1 milliard de francs CFA, maanaam 1000 millions.
Yor yor moo xam leen ni mel. Oui.
1000 millions boo xamante ni moom la ñu génnee pour am mobilisation bi. Maanaam 1000 millions la ñu génnee teg ci table bi pour jeunesse bi génn ci naaj bu tàng bi, parce que keroog maa ngi la doon wax ni la man 16 heures laa doon ko seetaan. 16 heures, mais maa ngi naan vraiment nit ñi génn nañu. Le pourquoi ñu génnoon nag jaaxal na ma.
Oui, comme ni nga koy gisee ci affiche bi.
Jaaxaloon na ma trop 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 trop. Naka tey yoo dañoo jël 1 milliard teg ci table bi pour mun a génnee nit ñi. Mais nit ñi ngay xool nii, ñii du waa war a soogi kese. Maanaam jàppal ni lu toll ci 120 bus plus sax la ñu wax. Plus 120 bus jóge nañu fii Dakar dem Ourossogui. 120 bus, imaginez 120 bus yoo xamante ne benn bus bu ne dina def 70 personnes. Léegi da ngay jël 70 personnes, multiplier ko par 120 bus, te 120 sax dañ ne plus.
120, est-ce que du 64 places lay def?
Plus la ñuy wax, plus de 120 bus.
D'accord.
Maanaam 70 personnes. Ngay jël ko multiplier ko par 120 bus.
Maanaam bus bu nekk 70 personnes lay def.
Bus bu ne 70 personnes.
D'accord.
Ñu jël 120 bus, benn, ñaar, ñett, ñeent, ba muy 120.
May ma calculer loolu.
Calculer ko 120 yoo xamante ne benn bus bu ne dina def 70 personnes.
Oui.
Ñu jëlee ko Dakar yóbbu ko Ourossogui, ñu wàcc fa di marchal Farba. Nit ñi jàpp ni waa Ourossogui ñoo génn marche, alors que ni da ngay boole Ourossogui plus Dakar moo lay jox lii. Ñu génne woon ci umul lu toll ci 210 millions, maanaam la ñu fay. 210 millions la ñu fay bus yooyee nga xamante ni mooy 120 bus yoo xamante ni bus bu nekk dina def 70 personnes.
Mu nekk 8400 personnes.
8400 personnes.
Ci 120 yi ñu wax, ci 120 bus yi ñu wax.
Waaw.
Te nañ plus.
Te nee nañ plus.
D'accord.
800 ñaata personnes?
800, 8400.
8400 personnes. Jëlee nañ leen Dakar kon, yóbbu leen Ourossogui. Dugal leen ci ay bus yoo xam ni plus de 120 lañ, te benn bu ci nekk mi ngi def 70 personnes.
D'accord.
Génne nañu lu toll ci 210 millions teg ko ci table bi ngir jëndee ko bus yooyu pour ñoom ca boppam ñu mën a dem.
Oui.
Umul.
Oui.
Yamuñu ca loolu de.
Ci lan leneen lañ jëm?
Am na ay média yoo xamante ni ba ñu xëyee lundi ci seen xët bu njëkk, la ñu xamle mooy Maanaam Farba Ngom da doon def li nga xamante ni mooy ab manifestation, maanaam ay waayu Farba Ngom dañ doon manifester pour ñu génne Farba Ngom ci kaso bi. Léegi jàppal ni média yooyu xëyoon suba naan Farba Ngom réussiroon na manifestation bi, ñu ko bind ci seen xët bu njëkk, ñu ko bind ci seen page Facebook, ñu ko bind ci seen presse écrite, ñoom ñëpp jàppal ni fi ñu toll nee na ñenn ñi laal nañ 2 millions voire 5 millions.
Ci média yi encore.
Ci média yi. Média yi ma doon wax sànq naan leen plan de redressement bi kenn def ko ci. Média yooyu ñoo tourné. Boo leen bëggee ngeen dem xoolaat lundi ñan ak ñan ak ñan ak ñan ñoo publier manifestation ki nga xamante ni mooy Farba Ngom. Boo leen demee di ngeen xool, di ngeen xam ñan ñoo jot xaalis ci lu ni mel. Lundi dem leen lundi, parce que manifestation bi samedi la woon, dimanche moo dox ci diggante bi, lundi lañ ko publier. Am na ci ay médias yoo xamante ne ñu ngi toll ci 9 médias, maanaam juróom-ñeenti médias yoo xam ni laal nañu d'après Yoor Yoor lu toll ci 2 millions ba 5 millions pour xëy suba manipuler, pour xëy suba ni Farba Ngom dafa réussir li nga xamante ne mooy manifestation bi. Yamul ci loolu de.
Ak lan?
Amul xayri. Jàppal ne ba ma nee la média yi, ba ma nee la transport yi, ba ma nee la koppar gi ñu génnee jox ko benn nit bu ne, parce que benn bu nit bu ne laal na xaalis. Benn nit bu ne. Gannaaw ba loolu lépp jàllee, gannaaw yoor yoor ba tey, nee nañ mbir mi, laaj ma ki ko organisé.
Kan moo ko organisé?
Macky Sall. D'après yoor yoor, nee nañ mbir mi du mbirum Farba de, nee nañ mbir mi Macky Sall bi ñu doon wax naan moom ak Farba am na lu xew ci seen diggante, ñoom ñaar xuloo nañ. Léegi Macky Sall nee nañ moo organisé lu ni mel. Macky Sall daal moo toog ba muy neex ko mu ni Farba nañ teg manifestation, Farba nañ teg xale yi génn sol lu rouge wan ni dañoo mer, nañ la génn ci kaso bi. Nee nañ lii lépp d'après Yoor Yoor Macky Sall la. Macky Sall ma ne ca Maroc.
Moom ma ca Maroc.
Macky Sall bi fi nekkoon njiitu réew pendant 12 ans, 12 at. Macky Sall bi ñu joxoon suñu réew mii, 89 personnes ñàkk ci seen bakkan, 2000 personnes ñu emprisonné leen ci, ay militaires réer ci, ay nit ñu torturer leen ci réew mii. Te boobu ba léegi kenn mënul jàpp kenn kii moo rey. Macky Sall moo dellu si waat. D'après Yoor Yoor bu Serigne Saliou Gueye daal ni moom ci boppam, moom Macky Sall moo organisé lu ni mel. Macky Sall ñoo jël koppar gu toll ci 1 milliard yemook 1000 millions dóor ci table bi, génnee ay bus, plus de 120 bus teg ci table bi, jële leen Dakar yóbbu leen war a soogi, jël lu toll ci 210 millions teg ci table bi, génnee lu toll ci 300 millions encore teg ci table bi, jënd nit ña, jënd ndox ya, jënd yëre yañ sol, jënd t-shirt ya, génne leen ñu génn naan Farba, Farba libéré Farba. Yoor yoor nee na Macky Sall la.
Doy waar.
Lu doy waar. Léegi nag, est-ce que nag ci réew mu normal, CENTIF war na war a mën a def liggéey bu ama am solo ci ay transaction, ci ay SCP Doro, SCP Tandian, ay holding Sofico, holding Sofico, ay SCP Jàmmalaay? Est-ce que ci réew mu normal ñu ne la ay raqi Farba Ngom, Demba Ngom, Ismaïla Ngom, ñoom ay prête-nom lañu ci yenn yi CENTIF defoon, daal ni ci ay transaction ci ay milliards ak i millions jóge trésor public dugg ci seen biir ay
Dugal ak génne.
Dugal ak génn koppar jóge si, maanaam jóge trésor public dugg ci compte Farba, génn compte Farba, dugg Bu Tahirou Sarr, génn bu Tahirou Sarr, dem ci bu raqi Farba Ngom yi.
dem ci bu Tahirou Sarr.
Ba ñu téewoon ci Farba Ngom le 27 février, CENTIF liggéey def liggéey bu rafet boobu yëpp, jël ko daal ni nag yoon man gis naa ci ay transaction loo xamante ne jàpp ma ni lu normal la, jàpp ma ni liggéey bi ñuy liggéey képp warees na leen a mën a may trésor public di leen verser alal gi ni toll. Léegi nag mbir maa ngi nii, yéen yoon jébbal naa leen ko, def leen seen liggéey. Yoon def liggéeyam, ñu teg Farba Ngom loxo le 27 février, teg Tahirou Sarr loxo moom tamit le 28 février, parce que ñoom ñaar benn jour lañ toppalantee.
Benn jour lañ rawante wi.
Kii ñu ni ko yaay commanditaire bi ci dossier 125 milliards yi, kee ñu ni ko yaay commanditaire bi ci dossier 30 milliards yi. Léegi nag, est-ce que ci réew mu normal préfet wareesoon naa war a mën a nangu manifestation bi ci koo xamante ne dañ koy jiiñ ay milliards réew mi, maanaam détournement des deniers publics?
Deniers publics.
Préfet ci boppam di leen accorder seen manifestation, est-ce que warees naa war a mën a nekk? Te jàppal ni ci événement 2021 ya, ay ndaw organisé wu nañu fii ngir def seen manifestation. Manifestation bu lan?
Xeex injustice.
Oui.
Manifestation lan? Xeex Macky Sall pour mu bañ a def troisième mandat, parce que dañu bind ci suñuy texte ni benn président mu ne su la def ñetti mandat yu takkaloo.
Trois mandats yu tegloo. Oui.
Macky Sall ni réew mi boo leen ko bëggee da ngeen koy ñaan ci njekk.
Oui.
Di ñu napp. Ñu ne ko ndax da ngay def troisième mandat am déet. Macky Sall toog boobu mi ngi ko waxee woon ci dialogue.
Oui.
Daan ni du ma leen wax waaw, du ma leen wax déet. Ndax su ma leen waxee waaw wala déet, am na ñoo xam ne bu ñu rayee seen xarum tabaski du leen saf dara. Xale yi génn pour xeexaat démocratie amaat ci réew mi.
Oui.
Léegi xale yooyu noonu, pourquoi préfet ca jamono jooju moom préféré wul woon, moom préfet lu tax préféré wul woon accordé leen seen marche boobu?
Accordé marche bi.
Mais pourquoi moom mu préféré accordé koo xam ne dañ koy tudd ci affaire de détournement des deniers publics lu toll ci ay milliards, benn bi 125 milliards, benn bi 30 milliards.
Oui. Oui.
Ñu organiser wu, xale yooyu organiser wu, ñu ni léegi dañ leen a may manifestation, dañ leen ko accordé te bàyyi woon xale yi nga xamante ni dañ doon xeex àq ak yelleef, ñu xañoon leen seen manifestation. Léegi ci ban réew lañ ne?
Kenn comprendre ko.
Ci ban réew lañ ne?
Oui.
Déjà lii warul woon a war a mën a am. Dajaloo gii ñu dajaloo ba milliards di génn waru woon a war a mën a am.
Oui.
Ci réew mu normal ñu lay tuddal ay milliards leeragul.
Oui.
Benn ñu dindi ci association de malfaiteurs en bande organisée, maanaam association amatu ci.
Oui.
Te CENTIF def rapport daat ni ay transaction, ay prête-nom Demba Ngom, Farba Ngom, Malick Ngom, Ismaïla Ngom ak des na Tahirou Sarr ak kii Abdoul Aziz, xaritam ba Abdoul Aziz Kane.
Oui. Ismaïla Ngom. Oui. Tahirou Sarr. Oui. Kan. Oui.
Léegi loolu lépp CENTIF def liggéeyam, léegi nga ne CENTIF li mu def baaxul, association amu ci.
Moo association de kon jar naa wuti waat li nga xam ne moo nekk définition bi.
Léegi ñu ne association en bande organisée amatu ci.
Oui.
Léegi amul problème. Ñu toogaat ba mu yàgg, ñu ne ñu léegi dañuy dugg ci lancement wu bracelet bu Farba Ngom, maanaam tey état de santé permettre ko mu nekk ci kaso bi, nañ ko wutal bracelet takkal ko ko pour mu dem.
Oui.
Te ci kaso ba am na ci ñoo xam ne 5000 francs lañ leen fa téewee, 5000.
Oui.
Am nañ ci ñoo xam ne mbuusum ndox lañ leen, Yàlla xam na ni man am na koo xam ne mbuusum ndox lañ ko téewee woon, kooku da koo ameel ndox fukki dërëm, fay ko, ñoom ñaar ñu xeex mu ñëw
Oui. Oui. Ñu yóbbu ko police ñu téye ko.
ci téye ko fukki dërëm, yóbbu ko ci kaso. Léegi ci moment boobu am ko ñu tuddal ay milliards, yow ñu lay lancer le bracelet pour nga génn.
Oui.
Ci moment boobu nga may opportunité kooku noonu nga xam ne ñu ngi koy tuddal ay milliards, mu dajale ay xale, ñu naan manifestation bi réussir na.
Oui.
Naka te yow manifestation bu koppar lañ génn teg ci table bi. Qu'on se dise la vérité, ci ban réew lañ ne?
D'accord.
Médecin bi ñu ne Farba Ngom dafa feebar,
Oui.
am ay médias yu génn manipulé état de santé Farba Ngom permettre ko muy nekk ci kaso bi.
Oui.
Ma ne ko Farba ba mu toogee naan man damaa foqale ci suuf, est-ce que état de santé permettre woon na ko muy foqale ci suuf?
Oui.
Est-ce que ba mu demee naan Diop Sy moo ma jàngal jaay suuf, Macky Sall moo ma may suuf, est-ce que bañ koy may suuf soofu état de santé moom permettre woon na ko ñu may ko suuf si wala permettre ko woon ñu may ko suuf si?
Oui.
Ba muy toog naan damaa laaj bay laaj patrimoine bâti de l'État, est-ce que moom état de santé permettre woon na ko muy laaj patrimoine bâti de l'État wala patrimoine non bâti de l'État?
Oui.
Est-ce que moom ba muy tiim Macky Sall ak Marième Faye Sall ci avion présidentiel bi, ñëpp gis nañ photo boobu, est-ce que état de santé permettre woon na ko moom Farba mu toog di tukkee ndoo di dem ak di dikk?
Oui.
Waaye ku mën a tukki kat mën a tëdd kaso, ku mën a tukki mën a tëdd kaso.
Oui.
Léegi nag dafa amoon leneen lu ñu ay avocat Farba Ngom jaayoon te boobu léegi gisuñu ko, parce que dañu ñu woon Farba bu ñu ko jàppee ay ndaanaan dinañ daanu, ndaanaan yi anañu.
Oui, muy lan? Oui.
Dossier baa ngi wëy, dossier bi jeexagul, instruction la nekk, te ku ne instruction maanaam gën a xóotal enquête la, enquête yi xóotagul, ñu bëgg a bàyyi Farba mu ñibbi.
Gisuñu leen ba tey. Oui.
Ba pare di sosal médecin bi. Médecin bi lu mu wax leer na de, nee na moom Farba am na feebar, dëgg la, Farba am na feebar bu muy doxaalee, mais feebar bi Farba di doxaalee taxul Farba bu génnul kaso tey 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 suba mu ñàkk ba kanam, kenn ñaanu ko.
Oui. Oui.
Maanaam feebar bi Farba di doxaalee taxul tey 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 bu ñu ko téewee kaso mar dee taali Farba dara dal ko.
Oui.
Maanaam feebar comme yow ni ngay feebaree, comme man ni may feebaree, comme ni ñuy seetaan nu ñuy feebaree, genre feebar boobu moo dal Farba.
Oui.
Waaye daal fi ñu toll nee nañ Farba moom foo mu génn, moom Farba foog mu génn kaso bi.
Oui. Oui.
Léegi nañ génne Farba. Leen de xam naa ko, Farba génn na si biti mooy li ñu bëggoon a xam duñ ko xam.
Muy lan? Ismaïla ak Birane ñu ngi ci biti de.
Te parquet lan la waxoon le 23 la ñu waroon jël décision ci Ismaïla ak Demba ak Demba.
Oui. Sous mandat de dépôt.
Parquet financier dañu woon nañu leen tekkil seeni bracelet dugal leen ci kaso bi.
Oui. Oui.
Lan lañ wax keroog?
Chambre d'accusation.
Chambre d'accusation moo lànk. Nee na tekkiwul bracelet bu Demba, tekkiwul bracelet bu Ibrahima, xaw ma Ismaïla.
Mën nañoo dox.
Nee na rakki Farba Ngom yi ñu takkal bracelet, dañ leen doon tudd ci dossier bii ay transaction, ñoom ñu ne ay prête-nom yoo xamante ni jël nañu, ñoom récupéré nañu ay milliards, 12 chèques yoo xamante ne ñoom ñoo ko récupéré, ñoom jugal ko jële ñu dugal jële ko trésor public, dugal ko ci kiiwu Tahirou Sarr, compte Tahirou Sarr, génne ko ci compte Tahirou Sarr, dugal ko ci ay raqi compte ay raqi Farba Ngom. Léegi ñoom ñu woo leen, c'était le 9. Le 9 mars lañ leen woowoon, le 7 la woon, après ñu yóbbu ko le 9. Ñu ñëw ñu takkal leen bracelet. Léegi parquet ni nañu leen tekkil bracelet yu yóbbu leen ci kaso bi parce que ñi mérité guñu ay bracelet. Lan la chambre d'accusation wax?
Nee na mën nañoo doxi seeni soxla.
Nee na tekkiwul dara. Nee na nañ bàyyi raqi Farba yi ñu dem doxi seeni soxla ak seeni bracelet. Léegi nag suba bu ñu génnee Farba, man du ma bett, comme kay préfet moom moo gis lii, nit ku ñuy tudd ci ay milliards, mbir ma leeragul, ñu may la ñu ni say ñoñ dem leen ngeen manifester wu pour mu génn ci ku koo xamante ne dañ koy tudd ci ay milliards. Léegi kooku nag buñ tekkilee, buñ bàyyilee ay rakkam bracelet, man du ma bett bu ñu xëyee suba daan ni Farba Ngom dañ koy bàyyi mu ñibbi parce que état de santé permettre ko, léegi nañ ko takkal bracelet bàyyi ko mu ñibbi. Man loolu lépp du ma bett. Li ma mënta bett daal mooy ñeneen jàpp nañ leen ci dossier boobu.
En tout cas lu nekk mën nañ ko xaar ci biir dossier, waaye ndey daal te xam nga la moom ci xaw a gën a jaaxal.